Oui.
Diggante yaay
Diggante doom ak yaay, doom bu góor ak yaay, beneen affaire la.
C'est vrai.
C'est la parole non verbale. Donc il a tout dit, donc wax na lépp ci. Ah, ma ne war na ne y a de l'affection avec sa maman, c'est tout.
Waaw, lii rek day wane rek affection.
Waaw, wane na lépp rek, c'est tout.
Yaay dafa fort quoi.
Loolu moom.
Voilà, wane na lépp.
Yaay dafa fort quoi.
Assane, on continue. Loolu wane nga lépp déjà, on comprend. Voilà.
Bi tey bu ko naree jàppaat ni mbaa du ma génnaat foofu.
Waaw, da nga fay génn.
Waaw, fi nga génn ndey moom, wax dëgg Yàlla, c'est un peu triste.
Waaw, merci Assane.
Bon, li wane na ne sax doom ju fonk way juróom la, te fonk sa way jur jigéen bokk na ci liñ lay respecté. Donc Émotion mënta ñàkk diggante yaay ak doom surtout.
C'est formidable.
Am na rakk ku topp si moom bu caat, mais yaayam caat la ko defoon. Kon Cofel bi ndey am ci doom.
Te ku ne xam na caat mooy xolu yaayam.
Xaritu yaayam la woon en fait.
Waaw, xaritam la woon, sësoon na ko.
On découvre une autre facette de Assane.
De Assane.
Assane, nit ñi liñ ko doon, liñ koy taxé une personne rigide, ku dëgër, xam nga, benn américain xot yoo ko dëgër, benn rocker quoi, mais tey moom gis nañu beneen.
Ah, ça montre que il a Bu oyof.
Ça, c'est salon d'honneur.
Waaw.
C'est la particularité de salon d'honneur en fait.
Voilà, bon, am na jaar-jaar yoo xam ne moom boo fa jaar rek sa waajur moom noonu noonu la lay def. Mais Assane, ak lépp lu mun ci am itam, mbégte la. Mbégte la. Xëy na la nga xalaat moo sori, mais xam nañ ne lu neex la. Alors nit ñi seetaan aussi dinañ bëgg ñu xuus ci waxtaan bi, waxtaan nga dëgër, ñu avancé ci li nga xam ne moo di waxtaan bi, Assane.
Pape, sama yaay mooy ngi tudd Dabalo. Sama yaay mooy yaay bi nga xamante ni bi ma nekkee xale laa commencé marché Tilène la nekk di jaay. Xam nga, ñi nekk marché Tilène yëpp xam nañ ko, dama am ay place am léppam. Mais sama yaay mooy yaay bi nga xamante ni yëkkati naa njegenaayam bi naa armoilam, xam nga, lu ne def naa ko. Mais chaque fois même bu ko nit ñi xamee sax, man maay tax nit ñi xam ko, parce que dina ma woo ber ma wax ak man, xam nga, wax ma li ma war ak bu ma soxlaa fi ma war a jaar, te musuma beddi, musul nag. Man lu ma mënti mës a def ci sama àdduna, xam nga, ci sama ndaw, am naa fitu fu 11 heures jotee wala minuit ma ñibbiwaat sama yaay, parce que xam naa ne bu ma demee damay sama yaay laay fekk. Bi ma jógee fii 2001 ci laa ko arrêté loo liggéeyam. Moom man maa ko wax ne ko, xam nga, soxlaatul ngay jaay, xam nga. Te li ma ci gën a naqari mooy fi mu toll nii dañ koy dimbali, day doxal boppam, day jàppandu di dox ba léegi. Te loolu bokk na ci li ma gën a naqari, parce que bu ma ko bàyyi woon, wóor na ma ne bu ma ko bàyyi woon ci ay activité am, xam nga, loolu du ko ci fekk. Xam nga, loolu bokk na ci li ma gën a naqari. Ba pare moo taxoon ma ne la bugguma wax ci moom, parce que lu nit di wax ci si yaayam rek, lu nit di wax ci waajuram rek.
Parce que gars yi
Lu ci waajuram rek, wala lu nit di wax ne, xam nga, sama waajur toll na fa ci man rek, daf ma yóbbuwaat ci benn kilifa bu baax bu doon toog fii ci télé yi Sénégal di wax ba egg ci yonant bi. Xam nga, ñu koy wax Moustapha Diakhaté. Mu wax ba ne man yonant bi gënuma waajur bu jigéen. Sénégalais yëpp dal ci kawam. Man bi ma tëddee ba xaaju guddi, barki Serigne Fallou, xaw ma lan la, mais dafa ñëw ci sama yaram ba guddi googu dama continuer di ko ñaq, di ko ñaq, xam nga. Ba bi ma yeewoo dama ne woon damay def live directement, xam nga, wax ci affaire Moustapha Diakhaté, parce que nit ku nekk ak fi la sa ndey jaarale. Kon am nga droit taxaw ne, xam nga, kenn gënul sama ndey. Te man Moustapha Diakhaté bi muy wax foofu laa ko déggee, mais déggeewu moo ko ci comme quoi que dafa tuutal, xam nga, ngën gi mbindeef, wala dafa wane maqaama boo xamante ni dafa ëpp, xam nga, waajuru ngën gi mbindeef. Xam nga, moo tax Xam nga, bugguma woon dugg trop ci sama yaay parce que man, pour man, kenn gënuma waajur bu jigéen.
Mi ngi dund ba léegi wala?
Mi ngi dund, waaw.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla dolli gudd
Sama yaay, pour man kenn gënu ko. Xam nga, fu nit teg sa waajur rek, teg naa fu ko teg naa sama yaay fu ko gën.
Waaw, Assane, saa bu ñu la tegee, bu tegee loxo sa yaay, ban sa yaay bu ko yëgee ak cofeel bi nga am ci moom ba tuur rongañ, saa bu ak yaay ni mu soree ci doom, saa bu sa yaay déggee ne Assane teg nañu ko loxo ak âge am, ban sentiment ngay am yow?
Loolu moo waral sax sama ronkoñ tuuru, parce que am na yaay yoo xamante ni mën nga ñëw ñu làq la, xam nga, wax la leneen lu, xam nga, tasaare sa xel wala dara. Mais ma nekk kaso ak ma génn ci biti, heure boo ñëwee, xam nga, dina fexe ba ma ñëw ba jegewaat ko comme liir buy doog a juddu, mu kott ma, xam nga, ne ma yee nit mënta nekk nit te àndul ak ay nattu. Waaw, mu ne ma balaa ngaa nekk nit dëgg, yee bis bu nekk ay nattu day tege ci sa kaw. Daal ne ma lii yëpp nattu suñu borom la. Moo tax suma yaay bugguma di ci dugg lu bari daal.
D'accord, foofu si foofu sax lay lii. Assane mi ngi expliquer léegi bi muy nekk xale, dem na ba benn jour ñu def ci saagam ay xeer. Bi mu ñëwee, papaam gis li ne ci saag bi, mu jàpp ko dóor ko, ci la fuge dem ci nijaayam. Ñu ma bëgg a laaj Assane, li ngay sensibilité bi nga am boo tuddee sa yaay, sa enfance, xanaa ci famille polygame nga nekkoon wala sa yaay dafa am lu mu fa daan jànkonteel, moom moo daan tax ba sa xol di tooy, nga gën koo jege?
Yàlla def na man suma papa Ablaye Diouf góor la boo xamante ni dafa néew ma matale woon na lépp, mais li ko gënoon a intéressé mooy njaboot. Xam nga, marché leen la nekkoon kilifa, am na kilifa ay àndandoom yu may dégg ñu ngi dund ba léegi. Ki ma ci gën a ñeme muy Baye Ala Ndiaye, moom mën na wax lépp ci sam papa. Daaw ñu manqué dara ñun. Sam papa bi muy génn àdduna bàyyi na fi ñetti soxna, ñaar ñi génn nañ àdduna bi ma ñëwee Sénégal sax lañ génn àdduna, te ñoom ñaar ñi bi ñuy génn àdduna, sama rakk bi may lim léegi, maam Cheikh, bi yaayam di génn àdduna maa ngi kaso. Xam nga, sama yeneen rakk yi nekk Medina, Aline Badara ak Matar, bi seen yaay di génn àdduna tam maa ngi kaso. Mais ñun mësuñu xam luy wujjee. Moo tax ma ne sànq wax naa ko bitee, ma ne ko suñu biir kër sama doomu yaay yi ak sama doomu tante yi dañuy mënoo leen a xàmme. Te ba tey jii nii samay waajur dafa mel ni ñu ngi dund, parce que boo ma fekkee man ak samay rakk, ñun ñëpp, muy ñi ma bokkal baay, amu ci koy amuñu xaar ma Yàlla. Ñi ma àndal, samay xarit xam nañu. Xam nga, amuñu xaar ma Yàlla. Bu ma liggéeyee yenn saa ba ngoon jot sax, lu ma sonn sonn, damay dawal sama oto dem ba sama place rakk toog fa pour waxtaan ak ñoom, pour ñu xam nga gis seen, parce que am na ci koo xamante ni bu ñu waxee daf may wax ne yow yaay suñu Ablaye Diouf, yow yaay suñu papa daal. Xam nga, lu metti metti ak lu mënti am, xam nga, du ñu dugg ci yenn affaires yi, mais ñun xam nañu yow yaay kan, muy maam Cheikh. Xam nga, Xaadim même chose, Samba, xam nga, ñoom ñëpp. Xam nga, su may rakk lañ yoo xamante ni ñun xamuñu wujjee. Xam nga, ba tey jii dañuy déplace. Maam Cheikh heure bu jógee États-Unis, li muy defal, li mu daan defal yaayam moom lay defal sama yaay. Xam nga, bu ma génnee prison nii rek profito sama benn rakk buy ànd ak moom États-Unis, koogaa ñëw fi, ma dem këram seet si seeti ko. Dama ñëw rek mu woo ma ci biti, ma génn, mu jël diwlin, ceeb yëpp dugal ci oto bi. Xam nga, daal ne ma yóbbaale ko nga joxal ma ko, xam nga, mère Daba. Te dund nañu loo xamante ni yaakaaruma ne ci àdduna, xam nga, nit ñi war nañu mën a bàyyi xel affaire wujje. Man du ma ko bàyyi xel parce que xaw ma ko. Xam nga, du ma ko bàyyi xel ci dara. Ba pare émotion bi lenn kese la, mooy fii ku nekk rek am nga yaay. Xalaatal bëccëg bi ngay wéet ak sa yaay yow kese, xam nga, mu war a am lu mu dugal ci sa bopp. Yee même chose la ci man. Xam nga, ku ci nekk, xam nga, Yàlla moo bind nit ñi ñu wute, mais dugg naa foo xamante ni ak sama yaay mënu ma fa dugg ak keneen. Xam nga, parce que moom moo liggéey loolu. Ba pare maa ngi ñaan Yàlla mu gën a gudd fan.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Xam nga, di ko ñaanal ñëpp. Xam nga, di ñaanal seen waajur yi ñu gën a gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga, mais bugguma di ci wax daal, bugguma, parce que daf may
D'accord Assane, d'accord Assane, je comprends. Sànq mi ngi koy wax, moo tax ñu ne mag.